أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن جميع أصحابه وذرياته وأزواجه ومن اتبعهم بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، bokk julli di gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw ak yéen ci suñu juróom-ñaareelu tomb ci seen émission ad diinu wan nasiha, muy diine ak laayante biir. Ñu nekk ba léegi ci suñu biir weeru koor, war ci waxtaan tomb yoo xam ne danañu jariñ, war ci waxtaan tomb yoo xam ne danañu jural yiw, war ci waxtaan tomb yoo xam ne bu ñu ci jaaree inchaa allahu taala war nañ ci mën a yaakaar njéggal ak suñu borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla li mu ci jublu bokk na ci mooy defar suñuy jikko ba ñu fas yéenaa gën ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon. Ndax nag ku ñu ne la yaa gën ki nga jiitu, yow sa yitte ak sa effort yëpp li mu waroon a doon mooy fexe la kooka ka la fi jiitu woon lim fi def ci lu baax nga def lu ko fukk, lim fi juum def ko fi ci safaan nga fexe ba doo ko def. Kon mu mel ni suñu bëggee dem teg foofu suñu tànk, am na yoon woo xam ne ci la ñu Yàlla jaarale. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni bokk na ci tedd ngay jikko, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ku la gën a tedd rek, ku la gën a ragal Yàlla moo la gën a tedd. Ndax inna Allaha alimun xabirun, Yàlla ku xam li ngeen di jëf la, li ngeen nëbb ak li ngeen feeñal, xabirun ku xam li ci kaw la, ku xam li ci biir la. Mu bokk ci tedd ngay jikko nag mooy melowoo melow sopp Yàlla, sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li tax nga di ko am nag, koo dégg ñu ne la moo fi gën rek, lam daj ba gën fi waxula ko. Ndax dañuy wax ne ciy baax, ciy ak a baax joo dégg, dégg na muñal ba sonn. Moo tax premier jikko ju baax li nga ci mën a am bokk na ci di muñ, di jéggale tey jéllale, te it nag di dimbale koo tane foo tollu, te it nag ku nekk ci jafe-jafe ak gàllankoor nga fexe ba mu génn ca jéego booba teg tànkam feneen. Beneen bi ci des mooy fexe ba doon nit ku dëggu. Beneen bi ci des mooy fexe ba am kersa sa diggante ak sa borom. Beneen bi ci des mooy fexe ba wàcce sa bopp. Ndax nag man tawaadaa lillahi rafaahu llaahu, ku wàcce boppam te Yàlla rekk a tax, Yàlla yëkkatil la boppam. Ñu ne danga koy seet ci avion, Boeing mën na wàcc fii léegi nga di ko xool mu yéem la lool ndax rëy gi mu rëy, waaye da ngay gis ne lu mu gën a jëm kaw day gën a tuuti, parce que rëy baaxul. Beneen bi ci des mooy fexe doon nit ku tedd ci sa jëmmi bopp. Beneen bi ci des mooy fexe doon nit ku texe. Ku texe mooy kan? Mooy koo xam ne laana biir yaatu na ci boppam, généreux na, lim am nangu na ko bokk ak ñépp, kooku mooy ku texe. Beneen bi ci des nga doon nit kuy matal kóllëre. Beneen bi ci des mooy nga doon nit ku mën a sant Yàlla ci li neex ak ci li naqari. Gannaaw yow mënaloo sa bopp dara, amaluloo dara, ki la amalal mënalal la, su la tegee da ngaa war a sant soo bëggee mu woyof. Beneen bi ci des mooy aaru ci yi nga xam ne moom la la Yàlla tëralal, rafet njort it ci sa diggante ak Yàlla, rafet njort ci sa diggante ak nit ñi. Ndax inna baada danni ismun wala tajassasu, loolu la alquran wax. Yenn njort yi ñaaw yi bàkkaar képp la lay jural. Moo tax Yàlla ni bu leen yëddoon te parce que koo yëddu jortu ci moom naka sudul noona. Beneen bi ci des mooy di laaxante biir, di tegtalante lu baax. Ñu fexe it ba maandu ci suñu diggante, ci suñu jëflante yi, maandu ci yi ñuy séq, am yitte ci suñu diggante suñu mbokk jullit, am yitte sax Ju baax ci suñu diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bokk dëkk te bokkuñu diine. Beneen bi ci desit nag mooy bëgg ku baax, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai walkaadimina algaysa walaafina an innas wallahu yuhibbul muhsinin. Alquran wax na ni ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko financé ci lu nëbbu, di ko financé it ci lu feeñ, di fegal nit ñi seeni lor, di won mer saa bu ñu mere kenn du ko xam ci ñoom. Ndax yonent bi daana wax ne laysa sadidu bi suratin wala laysa sadidu bi suratin lakin sadidu man yamliku nafsahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne njàmbaar nekkul ci ku mer rek faj ko ci tàng-tàng bi wala mer doon gaynde, déedéet. Nee na jàmbaar piir mooy ki nga xam ne soo meree dana téye boppam ba kenn du ko xam ci moom. Beneen bi ci desit mooy di jéggal ñi la tooñ, ndax Yàlla di ku bëgg kuy def lu baax la. Jëlee nañ ci saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain, ku ñuy wax Saad bnu Muaz radiallahu anhuma, mu wax ni yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wan na mer te mënoon a fayu, ki la tooñ la ëpp doole, wala yaa ko mën fuuf, wala sax doo moroomam ci benn côté, waaye mu tooñ la rek te nga mënoon a fayu, nee na nga jéggal ko, Yàlla yowmal qiyaam dana la teg ci kaw mboole mbindeef yi, ñépp lay xàmmee di la xool, da ngay mel ni urul ay ni ñu tegal la ca bu la neex ne la tànnal. Kon mbokk yi, ci tedd ngay jikko ak muñ ci la nit ki di jotee njobbaxtalu garaatu nitu Yàlla. Moo tax sunu maam Cheikh Alxaaji Mansour radiallahu anhu wax ko ne wa xamlul ada sa'nu rijaali fa sammiran fa fihi almaali wassana wa xuyuuru. Ci yanu lori nit ñi, ñu di la tooñ ngay jéggale te mënoon a fayu, ñu di la def ngay baale te mënoon a fayu te jekku ca lool, nee na ci la nit ki dee àggee ca njobbaxtalu tànneef ya. Moo tax Yàlla wax ca Alquran ne wala man sabara wa gafara inna dalika la min azmi al umur. Koo xam ne muñ nga ba noppi jéggale, aha, kooka nag mooy jox njobbaxtalu la ñu dige. Su fekkonte ne benn prix la boo xam ne Yàlla daf ko teg ne sama jaam ñi dañoo ko moom, ku ci dàq muñ yaa ko moom. Te muñ nag dañuy wax ne li muy metti metti moo gën a for sant Yàlla fuuf, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne inna Allaha maa saabirina, waaye waxul ne inna Allaha maa saakirina. Yàlla daf ne ci Alquran man Yàlla maa ngi ànd ak muñkat yi. Kon muñkat saa boo jàppee ne yaa ngi muñ rek, jàppal ne yaag Yàlla ànd. Ndax nag muñ dañuy wax ni ki nekk ci métit a koy def, waaye sant dañuy wax ne li tax muñ ëpp ko doole mooy sant ki ne ci xéewal la koy def. Moo tax muñ am na solo mbokk yi. Yàlla wax ne ku muñ ba noppi jéggale da nga am njobbaxtalu mbir ya ngay sàkku. Yàlla waxaat ca Alquran ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin. Ñi muñ, man Yàlla li ma leen di fayee mooy seen tuyaaba bu ñu egsee ci at, bu ñu egsee ci àllaaxira kenn du leen régler. Muñ kat duñ ko régler, ndax lañ ko waroon a régler rek isaab na ko boppam ci àddina muñ ko. Te mbokk yi, muñ léegi jafe na trop. Léeg-léeg nga dégg nit wax ne la damay muñ, muñal naa ko ba sonn, waaye muñuloo ba sonn, da nga doon muñandiku. Kon mbokk yi, muñ am na solo, nañu góorgóorlu ci muñ, def ci suñu kem kàttan, téye suñu bopp, fexe ba moom suñu bakkan ci def yi nga xam ne Yàlla tere nañu ko. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yemale suñu juróom benn juróom-ñaareelu jataay ci seen émission Addiinu wan Nasiha. Di leen ci ñëwee suñu naafila bis bi tey. Wax nañu ne ku ci julli juróom benni rakkaa, rakka bu nekk ànd ak fatihatul kitab benn yoon, nga def ci qul yaa ayyuhal kafiruna juróom-ñaar, jàng qul huwa allahu ahad juróom-ñaar, Yàlla dana la bindal ci aaya bu nekk nga am ca tuyaa, aaya boo romb bu ne da nga ca am tuyaaba joo xam ne du'a u mustajab la, mooy ñaan gu ñu nangu la. Beneen bi ci desit mooy da nga am ci pay nga mel ni ku saraxe 1000 dinaar. Beneen bi ci desit wax nañu ne doo ñaan Yàlla benn soxla lu dul ne aajo booba Yàlla fajal na la ko moom dong nag. Beneen bi ci desit dañuy wax ne li feeg li jant bi fenk ba ba muy so, loo fi def ci tuyaaba Yàlla bindal na la ko, defal na la it njëndi ca aljanna. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.